Rahmatullah mbokk yi, ñu ngi ziaraat ñëpp, di ñaan ngeen wéy di gën di abonné rek ngir notification yi ngeen koy mën di am. Kon mbokk yi, ñu ñëwaat tey ci secret bu am doole, di secret basmala, waaye génne ci ay alquran bu am doole ci képp koo xam ne bëgg nga Yàlla tàggatal la nit ñi, wala mu defal la xéewal, wala mu wutal la mbooloo, wala tam mu jokkale la sa diggante ak sa borom, na nga liggéey secret bi incha allah rabbi. Mbokk yi, secret bi mooy bismillah rahmaani rahim ci adadu 4104. Ku ne xam ne bismillah rahmaani rahim des na ko indi ci 1026 boo dindee alif gi ci kaw rahmaan gi. Su ko defee boo jëlee 1026 yooyu boo ko multiplier par 4 daf lay jox 4104. Waaye mbokk yi, 4104 aay bi ci kaw moo ko jàpp. Fa alqa asaahu fa iza hiya su'banun mubin wa nazaa yadahu fa iza hiya baydaun linnazirin. Loolu la Yàlla waxoon ci alquran diggante Muusa ak ñoñam. Kon gis nga ne basmala mooy caabi lépp, ndax aay bi soo ko xoolee dafa jàpp ñeenti basmala. Ba tey jàppaat jaamiu muy tur Yàlla, nga multiplier ko par jaali bu mooy liy ñoddi. Kon lim bu am doole mi ngi nii 4104. Mbokk yi, ni nga koy liggéeyee mooy istighfar 114, salaatu ala nabi 114, bismillah rahmaani rahim 1026, nga indi aaya bi 114, nga indiwaat bismillah rahmaani rahim 1026, indi aaya bi 114, indiwaat bismillah rahmaani rahim 1026, indi aaya bi 114, indiwaat bismillah rahmaani rahim 1026, indi aaya bi 114, nga am 4104 ci basmala, nga am ci aaya bi 456, nga tëjee ko salaatul fatiha ñetti yoon. Incha allah ku ko def ni nga gis lu koy sa njort. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec un grand secret de basmala, bismillah rahman rahim. Vous savez, bismillah rahman rahim, c'est 1026. Si vous enlevez l'alif sur le rahman, donc 1026 multiplié par 4, ça fait 4104. 4104, c'est un grand secret, c'est un grand chiffre, parce que ça correspond avec le verset fa alqa asaahu fa iza hiya thu'banun mubinun wa nazaa yadahu fa iza hiya baydaun linnazirin, sur suratul Araf, le verset 107, 106, 107, surat al Araf. Donc 4104 veut dire aussi jami'u multiplié par jalibu, ça vous donne 4104. Si vous voulez être populaire ou bien si vous voulez attirer votre chance sur tous les côtés et avoir la bénédiction d'Allah subhanahu wa ta'ala, vous pouvez faire ce zikr. Astaghfirullah 114, salatu ala nabi 114, bismillah rahman rahim 1026, et vous amenez le verset fa alqa asahu fa iza hiya su'banun mubin wa naza'a yadahu fa iza hiya bayda'un lin-nazirin 114 fois. Et vous amenez aussi bismillah rahman rahim 1026 et vous amenez le verset 114. Vous amenez aussi bismillah rahman rahim 1026, vous amenez le verset 114 et vous amenez bismillah rahman rahim 1026 et vous amenez le verset 114. Donc vous aurez inchallah bismillah rahman rahim 4104 et le verset 456 et vous fermez avec salat fatiha 3 fois. Salam alaikum wa rahmatullah.